أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom, di leen sant ci daje bi nu fi daje, fas yéene waxtaan waxtaanu diine lillahi wa rasulihi, waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la nu bokk. Di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi, ñu tànn seen sujet mu di tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam tasawuf ak Serigne Touba. Tasawuf xam ngeen ne nekkul lu jege xel yi ñëpp, nekkul loo xam ne mën nañ koo dal di waxtaane, nit jóge fee rek ak si dal di koy dégg nañu ko waxe, ndax lu xaw làqu la, lu jafe la, lu néew la itam, rawatina jamono bi nu nekk. Kon bala ñuy waxtaan tasawuf dana am lu ñuy wax tamhid, maanaam introduction, tàmbali boo xam ne day leeral li ñuy bëgg a wax, ba ku ci xamul woon dara buñ ko waxee nga mën a am loo ci dégg. Xam nga ni tasawuf, ku wax tasawuf wax nga diine, kon kenn du waxtaane tasawuf te waxtaane woo diine. Faw nga wax tasawuf nan la demee ci diine, moo ciy lan, fu mu jóge ak fu mu jëm, lu muy jëriñ, lan ko tax a jóg, lan la ci nit mën a jële, lu tax mu nekk ci. Kon bu dee loolu te nu gis ne diine ñetti xaaj la, bu nu neexee ñu ne al iman wal islam wal ihsan. Bu nu neexee bu nu dee wax xamu fànn yooyu nu ne tawxiid, fiq, tasawuf. Iman mooy ngëm. Jullit bu ne li njëkk a war ci moom mooy wéral gëmam, nan la gëm di wére, loolu lañ tuddee tawxiid. Xam nañ ne téere yi dañoo jàngale tawxiid, lépp li nga xam ne mooy melowu Yàlla, melowoo doomu aadama war ko xam, li jomb ci moom, li dagan ci moom, li war ci moom, ak nin ko war a fase. Yonentam yi lan moo jaadu ci ñoom, lan moo war ci ñoom, lan moo xaraam ci ñoom, nu jàppal leen ko. Malaayikaam yi noonu. Bu nu xamee loolu ba sunu gëm wér, nu dem nag ci li ñuy wax fiq, moo di atte sharia. Xam nañ ne iman day maanaam gëm, neenu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi. Dañ koy war a fas ci sunu xol ni Yàlla bëggee nu fase ko ni, wax ko ci sunu lamiñ ba ñu déggal nu ko, nu jëfe ko sunuy cër. Loolu moo dajale tawxiid ak fiq, tasawuf ñëwagul. Xam nañu ne borom téere yi lim nañu fukk yoo xam ne jullit bi balay ngëmam a mat mu gëm fukk yooyu. Nee ñu dana war na dogu ci amug Yàlla. Buur la boo xam ne kenn sàkku ko, sàkkul boppam te jekkiwul jekki am, tàmbaliwul fenn, naka jekk fi la ko fekkoon, du lot ci dara, lu ko sob dong ngay daw ci nguur gi. Moom dong nga bind asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, arasa, kursi yi, lépp lu ñu bind moom moo ko fi def, te kenn dimbalewu ko, kenn fekku ko ca. Coobaram dong mooy daw ci jaam ñi. Nga daal di gëm ne am na téere yu mu wàcce ci jaam ñi, mu di leen xamal seen diine ngir ñu mucc ëllëg. Faaw nga gëm téere yooyu seenug am. Faaw nga gëm ne yónni na ay jaam ci nit ñi, ñi mu yónni leen ci nit ñi ak jinne yi. Ñooñu am na lu war ci ñoom ak lu jaadu ak lu warul, waxoon nañ ko.
Am na ay malaayika it yoo xam ne ay jaamam lañu yu sell yu mu bind ci leeru kese, duñu moy mukk Yàlla, duñu lekk, duñu naan, duñu sëy, amuñu bànneex, duñu mer. Seen tabia, maanaam seen nature, mooy sellal Yàlla ak jaamu ko ak wéy ci ndigalam. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Gëm ne dañuy dekki bis ba nga xam ne moom la Yàlla dikte wax ko ci Alquran, jaam ñëpp dañuy dekki. Gëm dogal bi, lépp lu am Yàllaa ko dogal, amul benn peppu sarra wala fepp suuf wuy randu jóge ci palaasam lu néew néew te du Yàlla la soob mu nam ma ko dogal ko. Gëm ne am na balance yoo xam ne ak nu mu mën a demee rek lu ñuy peese jëfi jaam ñi ëllëg la ci bis bu màgg boobale. Am na pom bu ñu tuddee siraat, jaam ñi daañu ko jéggi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbalka mu tedd moo xam ne xeetam wi daañu ca naan ëllëg, ku ca naan dootoo marati mukk ba abada. Àjjana am na ak safara, fukk yooyu mooy tawxiid. Teewul nag sax nit ki bu ko fasee ni ñu ko wax, xam ne yooyu yëpp am na, daanu nangu imaanam ne jullit la, duñ ko mun sañuñu ko excommunier, maanaam sañuñu ko génne ci biir communauté musulmane bi. Waaye nag li ñuy wax tabdi, maanaam bidaa nga ci kaw na mu fasee yooyu. Bu fekkee ne nag nit ki dafa gëm yooyu te boolewu ci benn bidaa, ni ki secte yi ñu tuddee dissidente, yu demee ni ki mu'taziluna yi, wala ñu demee ni rawafid yi, wala qadariyuna yi, wala yenn chia yi, dañ naan kii bokk na ci ahlu sunnati, maanaam pas-pasam rafet na, wér na, te amuñu dara luñ ca sikk. Waaye xam nañ ne loolu doyul, loolu doyul pour doomu aadama bi mucc, ndax bu gëmee ba noppi dafa war a jëf. Gëm nga gëm ci xolam, wax ko ci làmmiñam doyul. Waaye xamuk loolu la ñu tuddee tawxiid. Bu fekkee ne nag dikk na xamle boppam, tudd loolu ba ñu dégg ko, mu nangu att yëpp di jaar ci kawam, bokk ci communauté bi, boobu la soog a def l'islam. Lii man la amoon, léegi am na l'islam. L'islam moo di fiq, moo ko àtte, mooy sharia. Lan la? Lépp loo xam ne rot na ci làmmiñu ki nga xam ne moo fi indi sharia, mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga gëmee ko noonu mu ko waxee. Fiq nag mooy àtte muamalaat yi ak ibadaat yi. Muamalaat yi mooy jëflante doomu aadama yi bokk nekk ci kaw suuf, seen diggante di ko àtte, diggante nañu war a jaayante, nañu war a jëndante, nañu war a defee ay contrat, nañu war a àtte ay société, nañu war a see, nañu war a dëkke. Loolu yépp ba ci ibadaat yi nga xam ne mooy nanu war a jaamoo, na nga war a woore, na nga war a jullee, na nga war a joxe asaka, na nga war a génne muur mu koor, mooy ibadaat yi. Xam-xam bi nga xam ne moo traité ñaar yooyu, muamalaat ak ibadaat, ñoom la ñu tudde fiq, mooy l'islam. Kon l'islam ak iman am na bu wuute. Alquran wax na ci suratu Najm: qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Sàmm si dañu ne gëm nañu, ne leen gëmu leen kay, da ngeen a nekk ci biir jullit ñi rek, atte yi di daw ci seen kaw, ngeen nangu ne jullit ngeen. Xam-xam boobu ñu tuddee fiq bi nga xamee mooy yéwénal jëf yi, ku ko xamul say jëf du mën a rafet. Loolu moo tax ni mu lay jàngalee na ngay jëfanteeg sa morom doomu aadama, jàngam la na ngay jaamoo sa boroom, foofu rek la yem. Kon du li nga xam ne mooy amee muccug jaam bi dëgg dëgg, ndax nit ki mën na julli, di woor, di def li jullit ñi def lépp, te du dëgg ci moom. Ndax xam-xamu fiq, nit koo xam ne adduna rek la bëgg, mën na koo jàng ba xam ko. Benn, ngir dafa bëgg daraja, wala dafa bëgg place, dafa bëgg di àtte, wala muy ubbee. Amaana sax bu mu wowalee xol ki nga xam ne ci la gàttañ lu xam-xamu fiq rek ci la yem. Bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam, di ko xalaat fu mu toll. Borom xam-xam boobu nga xam ne xam na fiq te soxla woowul tasawuf, Xam-xam bi mën na koo jëmee ci werante rek ak dàggee, mën na koy puukarewoo, mën na ci rëy rëylu ci kaw jaami Yàlla yi. Amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam, beneen xam-xam nekku fu. Bu ko defee ak perte la koy dikkal ëllëg. Ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr. Ci saaba yi seen jamono bi ñu fi nekkee, buñ masee ne diw day ku xam diine la, mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam indee diine ji, muy tawxiid, fiq, tasawuf, lépp a ci nekk, moom lañ daan wax ku xam diine. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari, nit ñi jàng ko torop, kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom, ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus, maanaam rek ñi féetewoo jàng tawxiid rek, ñi féetewoo jàng fiq, ñi féetewoo jàng tasawuf. Loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam, jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi dong. Doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf, nga jàpp julli tey wala jaamu Yàlla gu mu doon. Fiq daf naan la boo fabee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom, du meloom, du xetam, du cafkaam, nga jàppe ko, jublu penku, kàbbar, suturaal sa awra, béréb bi nga nekk laab, li nga sol laab, nga jàng Faatiha ak saar, rukkoo ba def ñetti rakka muy timis, wala ñaar rakka muy suba, wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee, def nga li la waroon. Kenn amatul lu mu lay wax. Tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg Yàlla la. Li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi. Bi ngay jàpp, lu tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom? Ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniya. Rawxaaniya moo leen ko mën a tekkee ci wolof, moo di xanaa daal barke wala ngërëm, yërmande Yàlla wala ngërëmam wala leeram. Boo ko jàppee, sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol, dana mën a tax leeru Yàlla mën a dugg ci xol bi. Boo taxawee jublu penku, kaaba gi nga jublu moo représenté Yàlla ci kaw suuf, ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ko ci julli. Bi nga kàbbaree wan nga ne da ngaa signé ak Yàlla contrat, diggante bi ba ba ngay sëlmal moomatoo fu dara, loo fu def sàcc nga ci julli. Fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli, ngeen di julli, xaalisam wadd nga for ko it, gannaaw jëfuloo jëf yu bari, walbati koo wan gannaaw penku, sa julli wér na. Boo xooloon loo araam it, sa julli wér na. Lépp loo mën a def te sa julli wér na. Tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale, fépp fi sa xel génne ci Yàlla wala mu génn ci li ngay def rek, béréb booba duñ la ko fay, ndax neen la. Kon bi nga xamee ne armal nga, yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, yaa ngi déeyaaleeg moom. Alxuraan ji ngay jàng, wax Yàlla moo ko njëkk a jàng, nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege. Taxawaay bi ngay taxaw, yaa ngi ci fas toroxlu. Bi nga rukkoo, lunk gi nga lunk, da nga lunk ci kanamu màggu Yàlla gi pour wane ne yow nangul nga Yàlla léppam, sag njaam mat na, te mooy sa borom, moom la. Foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol, am na lu muy jëf ci sa xol. Boo sujjootee itam, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jëm ci suuf, ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam, bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg, wane nga ne wàcc nga, wane nga ne yaa ngi toroxlu, wane nga ne Yàlla kat maa ngi lay jox sa xàq, kenn na ma ko mëne. Sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu sangu ci juróom yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróom yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet, yow yonent Yàlla bi. Mu ne leen noonu la julli juróom demee, day laabal xol. Ki muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu, defe ko nañ ko sante, waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kabar, xelam di dem ci yeneen ba ba muy sëlmal. Kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it, waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul, ndax julli dafa war a indi ragal Yàlla. Kon bu nu bëggee song tasawuf, war na noo wax jullit dëgg na muy demee, al muminul xaq, jullit dëgg melo mu war a melowoo ba mu jàngee tawxiid, jàng fiq ba noppi, ba lay sóobu tasawuf, na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan. Lekkam na dagan, li muy sol na dagan, fi mu dëkk nay lu ko lew, fi muy tëdd nay lu ko lew, bu mu dugg ci dara lu ko lewul, bu mu ko def ci biiram, bu mu ko wax ci lamiñam. Bu ko defee, na sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bii yoon nangu na ko, muy lu tegu ci yoon. Loolu bala ko mën, Day nit koo xam ne dafa muñ, ak muñam dafa mat, ndax lislaam li mu njëkk a sant muñu ci jiitu. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani, muñ mooy genn wàllu ngëm. Muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari, ni mu ko waree ci lu metti, ware ko ci naqar lu naqari, ware ko ci ñàkk, noonu la ko waree ci bu nekkee ci xéewal. Ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew, doo fàtte xàq Yàlla, da nga ko sant na nga ko war a sante, du la tax a rëy, du la tax a puukaréew ci kaw kenn, da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa. Muñ laaj na julli, julli ci boppam maanaam laaj na muñ, asaka laaj na muñ, koor laaj na muñ, aj noonu, naafil noonu, jihaar noonu, beru noonu. Ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci Yàlla, béréb booba du fa am dara, kenn du ko fa fay. Kon faw am na waajtaay wu mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi, te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant. Loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf. Ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu Yàlla yi ba am seen mbóot yi Yàlla def ci biir. Képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko, waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal. Sallallahu taala wa sallam génn jëm ca jàkka ja, ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñuy wax Usmaan Ibnu Talha, man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge, ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan Ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga. Loolu moo tax wolof yi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem. Gannaaw julli kon déeyaaleeg Yàlla la, laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi. Alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli. Mu des nag wasaawisu seytaane, maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol. Loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa buntu bàmmeel. War ngay bàyyi xel ci laajto bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi. War ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam Yàlla. Loolu moo tax yonent bi ne nit de dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi, duñ ko bindal sax kaaru julli gi, duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne dana wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am. Naka noonu asaka mu ñëy tax nit génne ko, ne ñu alal shaqiqu roox dafa sax ci roox, li tax nit ki génne ko gëm Yàlla dëgg lay doon. Waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam, day laabal xolam, te ngërëmal Yàlla la ciy wut, dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka. Doomu aadama bëgg la, te bérébam ci nit mooy xol. Ku nekk xam na ne xol mooy bëgg. Liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol. Ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo, te mooy alal wala bëgg àdduna, muy xëccoo xol mook ngëm, la ëpp doole rek mooy wat. Bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu Abdurahman Ibnu Awfin yadxulul jannata habwan, gis naa saaba bu ñuy wax Abdurahman Ibnu Awf muy raam di dugg àjjana. Xolamaa yi duñ ko firee moo di dañ ne Abdurahman Ibnu Awf ku bari woon alal la, dafa bari woon alal lool, waaye ngëmam itam ku réyoon ngëm la, ku sonn ci lislaam la, ku toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam, ngëm itam xol mooy saxuwaayam. Bi nga xamee ne ngëmu Sayyidina Abdurahman ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana, alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna, waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam, ba tax na mi ngi koy xëcc jëmee àjjana, waaye fu gën a foor gi mu ko gën a foor teewul mu di ko delloo si ba ab demam yéexe ne kuy raam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gis naa Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xel kat moom alalam ji muy génne lu ko Yàlla sant la te sañu koo bañ, te bu ko deful loram la, bu ko defee it njëriñam la ëllëg, te fam koy jëriñee foofa la njëriñ di neexe. Kon ngëmam googu dana ko dimbali ci mu def war-waru Yàlla boobu.
Naka noonu koor, nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis, man koo muñ, muñ dong ko koy may. Moo tax yonent bi ne asabru nisful imaani. Kon jullit war na yéene yiw fu mu toll, di ko yéene ñëpp, war nay digle lu baax, di tere lu bon fu mu toll. Ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll Yàlla, na nga seet sa xol fan la ca Yàlla toll. Gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm, te daañu la laaj ñi nga dëkkaaleeloon ca àdduna, xaqi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet. Daañu la laaj sa xaqi doom, ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg. Daañu la laaj say jege ñaale, ndax na nga leen waroon a taxawoo, la nga leen mënal defal nga leen ko, ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli lañu ne yow. Loolu moo tax Yàlla ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun Yàlla, daanu leen jaarale sunu yoon. Nee na man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, képp ku ragal Yàlla na nga ko war a ragale, suñu borom dana la ubbil bunt, dana la musal ci sikk yi. Suuf, biir suuf mooy sax waayam, na xam ne xel ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam. Na xam ne ñaari malaayika yooyu raglu yooyu ñuy wax Munkar ak Nakiir ñooy ñam fay toogaaleel, te seenu melo na la ko Yàlla nëbb. Na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd, rendez-vous bi maanaam fa muy kañ lay jógati mooy saa yomal xiyaam rek, te bu boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am, benn mu dem àjjana wala mu dem safara. Te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti. Ki am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànneexam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk ca gannaaw dee. Moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'riduna. Bis bi ñuy xisaab nit ñi muy gën a jege rek, waaye nit ñi di gën a sàggan rek, di ko gën a wan gannaaw. Adduna nag géej la, ñu bari lab nañ ci, te ku ci lab boo tuul dootoo dellu si waat, ndax lab ci àdduna day sàggan loo xol. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirs wa tuulul amal. Doomu aadama lu mu màggat màggat, lu mu yàgg yàgg ci àdduna, am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggoo mukk, moom lay màggataale, moo di xër ak mébét mu gudd. Nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan. Doomu aadama ku xër la, bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko ko dell ak wurus, faw xelam dem ci weneen xur bu ko ñetteel. Nee na biiru doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomp. Nee na min annaasi man yamuut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw goo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam, genn wàll gi ci des du tax ñu jàjj mukk dellu si, dañuy wéy rek. Waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla sib na dajeeg yow ëllëg. Te àdduna moom la Yàlla gën a wayafal ci mbaggum yoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis, ay saaba ànd ak moom, mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko, mu nëb ba kenn mënu koo jege. Mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko. Ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii. Mu ne day ni suñu borom soxlaa dee àdduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii. Waaw, nenu àdduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafu yoo, laafum yoo ma wat ko fa Yàlla, bu fekkonte ne yem naag moom rek, kon yéefar du ci mos benn góox. Waaye bu fekkee ne nit ki loolu lépp mi ngi koy xalaat, xelam di dem ci waxtu wi nga xamee ne yaramam soppiku na ba mettit yi tasaaroo ci cëram yépp, te benn cër rek bu dee metti xañ ko jàmm. Waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yépp mettit yi làmb na ko biir ak biti, ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw, tuñam yooyu la gàtt, lamiñam bi wogu ci biir gémmiñam, ba cëram yooyu yëpp commencé dee, ba ñaari tànkam yi di sedd ba muy àgg ci putam mi. Foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam. Ci waxtu woowu la ñuy ub buntu tuub, bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu. Innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman. Wa laysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta iza hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna wa hum kuffarun. Alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon, gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko Yàlla may, waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog na léegi tuub naa. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam, lu mu tuubati léegi desatu ko nangu, ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malaayika malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si. Mu ne bu laaj mukk wextanu dee, bu laaj mukk tiisu dee, ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk, nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal, dafa daan ñaan Suñu borom di ko woyafalal waxtanu dee ak tiisu dee. Jële nañ ci Alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne 300 jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti. Mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab, suwent la ko tubaab di wax, moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf duuf am leen ci gannaaw gi, mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba taq ci leen bi ba wow ba ñuul. Loolu mooy xasaka, mooy suwent. Boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi, leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci, nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram, la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi. Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel, daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca, bonkal mu am doole ñëpp lu ko ni ko bif benn yoon, noonu la mel. Ñu gis ne kon tiisi dee ñett yii la. Benn bu njëkk bi mooy rocci ru googu ñu wax. Ñaareel bi mooy janloog malakul mawti. Malakul mawti lu doy waar la, waxtu woo xamee ne jaam bi ne na ko jàkk, xamatul fu mu nekk, xolam sax day bëgg a seey. Xam ngeen ne xel jinne sax boo ko gisee tam fas yéene saay saaye doo ko mën a dékku, benn sa xel dana réer wala nga dof. Rawatina malaaka, rawatina nag malaaka mi nga xam ne Yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal. Dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu taala wa sallam, Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon. Lu gën a bari ku ñu wax Dihiyatu al-Kalbi meloom la daan indi. Waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko Yàlla bind dëgg dëgg. Te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko Yàlla bind dëgg dafa xëm. Ba mu ximbali ko, Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def. Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw wi ngay dikkee boo dee rocci ruuxu ku texe di. Mu ne ko loolu attanoo ko, bu ma la ko wanee nga dee. Mu ne ko man bëgg naa wan ma rek, mën naa ko. Bi mu ko feeñoo, bi mu xamee xama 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 xam ay saa, bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu le. Kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee, jullit bu ne war na koy fàttaliku. Waaye waxtu woo xamee ne ruugaa ngi rocciku, li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a janlool mooy ay jëfam, jëf yu baax yi ak yu bon yi. Jëf yu baax yi dana meloo meloo xam ne daan ko waxtaane, jëf yu bon yi dana meloo meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax a gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom, ndax ñaaw rek ak tiis ak xasaw ak naqari ak raglu. Loolu lépp lu ne téere bu nekkoon ci xolam, mooyam yooyu yëpp bind nañ ko ci, waaye attache terrestre yi ko dot ci àdduna bi ba tax na nekkul esprit kese, moo tax mënu ko woon a gis. Bis boobu nag waxtu mu tolloo foofu te suñu borom nekk fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun, sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, kañ la ñuy dee, kañ la ñuy yeewu, xanaa bu ñu dee. Ndax ruux bi mu duggee ci yaram te yaram di ko dëkk fii ci suuf ñu tabaxe ko ci ban, ruux moom bokk ca alamul malakut di ca leeru Yàlla nga xam ne umpalewul dara, day xam lépp, day nekk fépp, kas dami mënee su ko waxtaane. Bi nga xamee ne ruux dugg na ci daal di nekk ci kaso goo xam ne amul bunt, amul volontaire, amul fu muy gise dara, booba la fàtte ya mu xamoon ci fu mu dëkkoon démb yépp, ba daal di nekk nii nga xam ne noonu la doom aadama di melee, nga xam ne xamul dara ci ëllëg, lu ko weesu du ko xam, lu ko sori du ko xam, loo xam ne miir dox na diggante moom du ko gis. Waaye waxtu woo xamee ne mu ngi dee ba toll foofu, attache yooyu nga xam ne dañ na, day janloog àdduna bépp, day mel ne moom bëti kese dong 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 la. Bu ko defee jëfam yooyu yëpp mu janloog ñoom, jëf yu ñaaw yi mbugal la ci moom, na mu koy gisee dana doy waar. Waaye jaam bi nga xam ne daana def xelam ci loolu tax muy sonn di wut ngërëmal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, képp koo xam ne bëgg nga nam nga daje Yàlla ëllëg, Yàlla itam bëgg na sa daje ëllëg. Xam nañ ne ruux neen sax ulama yi dañ ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko ko laajee suñu borom mayu ko woon ndigalal mu waxtaane ko, beneen jaam sañu ko waxtaane ndax secret Yàlla la. Waaye mu xaqiqoone yi dem nañ nee ñu am na maanaam juróomi rapport yu mu am ak yaram. Ku nekk xam na ne doomu aadama bi mu nekkee ci biiru ndeyam, rapport diggante ruux ak yaramam na muy demee bokkul ak bu juddoo. Bu juddoo itam di dund yeewu nelawul, rapport bi ruux gi di am ak yaram bi buy dana wuuteeg buy nelaw, buy nelaw beneen rapport lay doon. Naka noonu itam waxtu woo xamee ne dee na Bu ñu roccee room ba mu dugg ci bàmmeel, muy dund dund barsax, foofa itam geneenu dund lay doon. Leer na nu ne rek li nu def tegtal moo di lu nekk Yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax, ci xéewal ak ci mbugal. Donte yaram wi ràpp na ba suuf rek a fa ne it, ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw, mën na gént, gént yi tiis mu nekk ci musiba, mën na gént gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal, waaye yow mi ko tiim doo ci gis dara. Noonu mu lay umpe te xam ne yaa ngi janloog yaram wi, rawatina ka nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suufas kese la muy nekkee, yow mi koy tiim mun loo xam, moo xam dafa def suuf, moo xam dafa nekk ci biiru njaa àll yi ñu ko lekkoon, wala ay tan, wala lu mu mën a doon rek, secret Yàllaa ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu nu waxtaane tuuti. Jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg, mel na mu war a mel, war nay def xelam ci an nafxu fi suuri, buf bi ñuy ëf bufta bi. Sallallahu taala wa sallam nee na, ak bi Alxuraan ne laa taatikumu illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax, bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa la lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi, bu nu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaatee, maanaam tukkital àdduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi ñu koy xalaate. Nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax, bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi, bu nu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaatee, maanaam tukkital àdduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi ñu koy xalaate ak astronome yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat, dégg nga, di ko taxawu saa. Waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg, ñoom wuute naag yooyu yëpp, ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la Yàlla xibaar ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes, noonu ñu dessiné seen montre bi ñuy tuddee horloge de la fin du temps, nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon, bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal àdduna, moo xam, dégg nga, arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne la xam ne ni mën a tukkal àdduna, ñu avancé montre bi mu wuti minuit. Waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm, war a mën a dëfal àdduna, ñu dellu ko retardé. Ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw. Loolu yëpp ay xalaat la, li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort, waaye du li nga xam ne mooy am dëgg. Li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba seen xol set, ba ñuy janloog lawxul mahfuus, xam la fa ne, dégg Alxuraan, Yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu wax mooy dëgg te ñooñu ñoo ko xam. Gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon. Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi, nank seex na ba tey, maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi, du déglu lu dul ndigalal Yàlla. Bis boo xamee ne suñu Borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf, bu keroogee baat bu tir boobu, bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wettalikoo ci nit ñi. Day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba àdduna bépp di raaf, lépp lu tooyoon wow, lu doon dund dee. Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkata dakkatan waaxida. Bu boobaa nafxu bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi, salla sunu Borom tabaraka wa taala wax ci Alquran ne bu boobaa fa fazia man fi samawati man fi lardi illa man sha Allah, ña mu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit, muy ñeenti malaayika yi, mooy Sidna Jibril, Sidna Mikail, Sidna Israil, Sidna Israfil, ñooñu nga xam ne ñoo méngoo woon mbiri jaam ñi. Bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund. Suñu Borom dal di digal Israil mu dal di rocc ruuxu Jibril, dal di rocc ruuxu Israfil, rocc ruuxu Mikail, moom dong mu ne jëmm taxaw. Ba mu desee suñu Borom dal koy digal mu dee. 40 at jaam Yàlla yépp nekk barsax, dara du yëngu lu dul suñu Borom, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Bu boobaa ñu daal di ëf ëfum ñaareel ba. Summa nufixa fiihi uxraa fa iza hum qiyaamun yanzuruna. Jëmm yépp daal di ñokket jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu Borom. Loolu lañ tudde baas. Mu def xashr, suñu Borom fang leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje.
Béréb boobule, déggoon nga li ma waxoon sànq ne lu ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi, te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seeni leer. Leer du ko dara du ko joxe lu dul imaan, ngëm goo gëm rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee, leer nañ muy jaar ci leer googu, keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraami day tànkam yi lay am lu naan xay yi, bu ne ray yi mu dox, bu ne kamaj mu taxaw. Jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon. Yàgg ngeen a dégg ñu naan dafa sewe ne karaw, dafa yëngoo ne jaan, dafa tiim safara, yéeg bi nangami téeméeri at la, tàllalu bi noonu, wàcc bi noonu. Loolu lépp kéemaanu Yàlla la, nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko Alxuraan waxe. Am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xefinu bët, fii bët bi di dale ci mbar mi, fi mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee, noonu rek la ñuy gaawe. Ak ñoo xam ne dañu mel ne melax, ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem, ñi mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay, ñi mel ne fas fas wuy daw, ñii di raam sukk di bafangu, ñii defeenu këpp seen xar kanam, ñëpp ba ñuy jàll. Loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral, moo waral ñu ñii seenu leer mu ngi mel ne làmp, ñii mel ne sondeel, ñii mel ne weer. Leeru ngëmu yonente yi mu ngi mel ne jant bi. Loolu ñuy wax yomal qiyaam nag, waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi, ñu nekk xufaatan, ñuy fàndaañu, kenn du sol dal, waraatan ñu rafle la ñuy doon, duñ sol dara, xurralan dara du jóg ci ñoom, ne leen seen day jure woon. Bu fekkee ne góor la duggul gul néegu góor lay mel, bu dee jigéen noonu. Ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje. Booba nag du suuf, suñu borom nee na yawma tubaddalu l ardu xayra al ardi wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahari. Bi sallallahu alayhi wa sallam di nett loolu, soxnaam suñu wax Sawda ne ko waaw, loolu dana doy waar de, bu fekkee ne jaam yépp, nit ñëpp daje nañu, kenn solul dara, jigéen ñi xool góor ñi, góor ñi xool jigéen, mu ne ko boobaa kenn du tal loolu. Mu ne nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar goo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci sa wet te doo ko xool. Béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon, amul fu gëll góose, amul jal, amul fu yëkkati ko, amul fu suufe, amul garab, amul ñax, amul fu kenn di làqu. Suuf su weex tàll tax ba nag tàlli ñaay yi. Ñu taxaw noonu, ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm. Asamaan si dal ne xatatatatat, xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp. Malaayika yaa ngi sàppee wër ko. Mu dal di ruy sotti ko mel ne xaalis boobu nga xam ne tëgg bi togg na ko ba mu def ndox, xaw a jaune noonu, fa kaanat wardatan kaddihaani, la ko Alquran waxee de. Nit ñi dal di raj-raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw. Ñaq wi taa xeej ji ñu di ko xuus, ñu puusante daje ci béréb boobu. Da ngay seet béréb boo xam ne asamaan yi juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp, suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi, njaa àll yëpp, njanaaw yëpp, juri kër yëpp, ñëppay daje, dajaloo tànceloo ba sës, nga xam ne kenn du xam foo jëm ak fooy jaar. Bu ko defee suuf si dal ne tell fenk leer goo xam ne kenn xamul fu muy jóge, leeruk aras. Wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a al kitaab wa ji'a bin nabiyina. Keroog jant bi dañuy ful tàngaayam, xëcc ko ba mu jege bopp yi, yur yi di xet. Ñetti ker dong nga fa am. Ñenn ñi nee ñu zillul arshi, keroog arsh, arshu Rahman nga xam ne malaayika suñu borom yi ñoo koy seeloo. Ñaareel bi liwaawul hamdi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo. Ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keroog sarax ngay yendu. Keroog mooy bisu toroxte, mooy bisu gàcc ci ay nit, mooy bisu kersa. Keroog bisu tiis la, bisu njàqare la, di bisu naqar, di bisu tàngaay. Tàngaayu nooyi jaam yi ak lakku xol yi, ñu taxaw ñoom ñëpp, bokki seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen 40 at. Nga dégg kuy ñaan suñu borom ne na ko noppal ci taxawaay bi ak tiis wi, donte daf koy dugal safara sax. Mu leer na ne wépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci Yàlla génnewu ko fii ci àdduna, keroog naqar ak tiis ak metit moo koy génne. Ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii, koor génnewu ko, jihaad génnewu ko, aj génnewu ko, dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko, digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko, sonn ci sa mbir morom jaam ngir Yàlla génnewu ko. Bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu. 300 at kenn du lekk, kenn du naan, Yàlla du leen xool, du ittewoo seen mbir, kenn du wax ak ñoom, ngelaw du leen upp. Mar wi tar ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ, yuur di xet, ñaq wi ak rangooñ yi di sotti ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na 50,000 at yonent boo daw jëm mu bëmax la, repoussé la, ne la taluma la de, sama bopp rek, daal lay wax bàkkaar bu ma masoon a def. Waaye képp koo xam ne fii sag muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne lii mbirum Yàlla la, lu jëm ci Yàlla la, keroog suñu borom dana la woyofalal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri huwa ahwanu ala al mumini min salatin maktubat. Masalan am na jaam yoo xam ne yi ñu wax yépp, li muy tiis, li muy yàgg, li muy metti lépp, julli ñaar rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom. Yàlla na suñu borom boole. Alquran nee na laa yamlikuuna shafaata illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan. Bu keroogee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan, mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi, ñi seet seeni jëf, ñi jëm fii jëm fa, ñi jëm fii jëm fa. Mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti, yii yëpp lu tiis la, kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg. Alquran buñ ko seetee, Yàlla bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidil iqaabi di tawli. Ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk, waxu la dëgg, kooka laa biirewu la. Ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam, wàcc na dëgg gi. Lu neex dafa am, lu naqari am, lu ci nekk am nañu ko tax a jóg. Waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne Yàlla indiw ko fii ngir fo, te mbiram yépp la ñuy topp, te daraam réer. Yàlla bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidil iqaabi di tawli. Ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk, waxu la dëgg, kooka laa biirewu la. Ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam, wàcc na dëgg gi. Lu neex dafa am, lu naqari am, lu ci nekk am nañu ko tax a jóg. Waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne Yàlla indiw ko fii ngir fo, te mbiram yépp la ñuy topp, te daraam réerul suñu borom, te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem. Jullit bi war na xalaat xisaab. Xisaab mooy lan? Maanaam règlement de compte la. Ñu seet nag jëfam, daañu ko xisaab ci lu néewam ak lu bareem. Naqiir ak xitmiir moo fi duma fi nekk di ko firi, daañu ko seet. Bu keroogee ay malaayika daañu wàcc ci goxi asamaan ñoo xam ne nañu bindoo na la ko Yàlla nëbb. Malaayika yu tal yoo xam ne ndigal suñu borom rek la ñuy déglu lañu. Dañuy ñëw jël si ñi texee di tooñkat yi, ñu ngi jàpp ci seeni cambarga boole kook seen baaraami tànk, wëndeel leen di leen diri jëme ca béréb ba. Ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne mënuñu woon a agsi, ndax mënuñoo jéggi siraat, amuñu lu ñu war ci aw yiw ba àgg ci béréb ba ñuy àttee. Noonu la leen malaayika yi jël see. Malaayika yi ñoom ci seen bopp ñoo gën a tiit ndax ragal Yàlla ak mer ma mu mer bisub keroog ak tiisu bis ba. Waxtu wu malaayika yooyu di wàcc, du yonent, du waliyu, du siddiq, du saalix, lu dul ku leen na jàkk rek ne dal la fi suuf këpp këpp sa kanam ndax raglu. Da nga gis gaañu tiit ba bi ñu ne jàkk si ñooñu dal ne sunu borom a ngi ci ñii. Bu ko defee sunu borom a ngi ci ñii ñëw gamu jëmu wax jëmale leen, ñooñu daañu tiit ñoom malaayka yi ba duñu xamante lu ñu def. Bu ko defee daañu sabba sellug Yàlla ndax tudd googu ñu leen tudd ñoom tudd ko. Subhanahu laysa fina walakinahu aatin. Seede nañu sellug borom boobule nekkul ci ñun waaye mu ngi ñëw. Alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina. Daanu laaj bu keroogee gaa ñi nga xam ne yónni woon naa yonent yi ci ñoom, danaa laaj it ñi ma yónni woon muy yonent yooyu le. Fa yaqulu maza ujibtum. Yonent yi lay njëkk a laaj. Nee ñu su la bukki tooñee nga jëlu dóor gaynde, bukki dana xam ne xel moom xam na wàllam ca tànku nag wa. Bu keroogee yonent yooyu seeni xel dana réer, seeni fitnaaw, lépp lu ñu xamoon dana far, dana raaf ci seeni xol. Lu ñuy wax laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xamuñu dara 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 lu dul li nga nu xamal, yow rek yaa xam, innaka anta allamul ghuyub.
Naa Nuux alayhi salaam, xam ngeen ne maanaam daal mooy duwaayu yonent yi, moom la suñu borom di njëkk a laaj: Noohin, yow ndax ñi ma la yónni woon, la ma la yónni woon ci ñoom, jotal nga leen ko? Mu ne waaw waaw. Mu dal di laaj xeet Noohin wa ndax Noohin jotal na leen sama yonent bi? Ñu dal ne déedéet, nun kay kenn mësunoo xupp nag. Suñu borom tabaraka wa taala dal di ne xullu yonent Yàlla Isa. Bi mu ko laajee, Isa tiit, taxaw ay at mënu la tontu. Ba yërmande suñu borom dabaatal ko, bu mu ko ne: anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillahi? Qala subhanaka ma yakunu an aqula ma laysa li bihaqqin, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Duggul woon ci mbirum tasawuf bi, noo ngi woon ci li jullit war di baaxel fu mu toll, ndax loolu mën koo yar, mën koo jox melaw jullit, mën a setal xolam, man tax mu mel ni koy tax a mucc ëllëg gannaaw coobaral Yàlla. Ñu ñëwoon léegi balaa suñu boroom rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk arsh dana fàq ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbaar mu ngi ñëw la di laaj jaam ñi. Bu agsee keroog bu mu nee: yaa Jibrilu itini bin naari, yow Jibril indil ma safara. Sidna Jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind, wuyul ki la moom. Ak noonu muy demee lépp, ni muy raglu, kàttan gi muy am ñépp, xam ne dañuy wax ne 70,000 malaayika koy déndoo ci ay càll la. Dana tiit tiit moo xam ne moom ci boppam fekkoon na ko mu nekk ci mer mere ñi nga xam ne ñoo tooñ Yàlla ngir bëgg a sooy boppam. Mu ajjat ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon. Mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey. Doomu aadama yépp defeenu ngir njàqare, muur seeni bët. Bi ma ne suñu borom laajee laaj ko, mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi: ndax mott li ngeen li ma leen joxoon, maanaam mission bi ma leen joxoon, ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi? Bu boobaa waajur dana daw doomam, ku seen sa mbokk daw, ndax xalaat ne ameeloon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne àq joo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko fayee. Ku seen sa jabar daw, ku seen sa jëkkër daw, kenn ku nekk am nga lu la doy. Ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp, suñu borom dana leen régler ci genn wàllu bëccëg, te kenn ku ne dana la laaj, ku ne dana la laaj, dana laaj lu néew ak lu tuuti, lu nëbbu ak lu feeñ, dana laaj sa mboolem cër yépp. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam, mu ne ko: ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna? Mu ne ah kay. Dana laaj lu néew ak lu tuuti, lu nëbbu ak lu feeñ, dana laaj sa mboolem cër yépp. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam, mu ne ko: ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna? Mu ne ah kay. Ndax def mu la woon ngay ab sang, maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen? Mu ne ah kay. Ndax joxuma la woon li nga aajo woo lépp ci àdduna? Nga ne ah kay. Ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war, di leen rey, di lekk, di leen jëfandikoo? Mu ne ah kay. Mu ne ko waaw, jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii? Mu ne déedéet. Mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb, dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi. Fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi, diri la ba ci kanam Yàlla rabbul izzati azza wa jalla. Mu dina laaj: ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw, am kattan, amuk wér, Ak mucc. Sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé? Ndax may mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy, ci lan nga jeexal dund googu? Ndax wërsëgoo mu woon alal, alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo, ci lan nga ko dépensé, ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex? Ndax terale mu la woon jox la xam-xam, loo jëfe ci xam-xam boobe? Mu ne seetal keroog sa kersa gi, keroog sa gàcce gi, seetlu ko. Muy lim xéewal yim la xéewale lépp, bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay. Te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko. Soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax, ñu kaste sa gémmiñ, cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom. Cër yëpp ñooy nettali jëf yi. Boo leen ñaan Yàlla jéppi leen, ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def. Ñu ne ko waaw, waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom, defuloo ko woon ci dëgg. Tanu dañ nga wax loo rek, Yàlla ku mu wax loo nga wax. Ndax keroog sutura am na? Sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu, mu ne waaw waaw. Da nga gis mooykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xable xamam loxoom teg ci mbaggam, ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf, kenn du ko dégg lu dul moom moom. Mu ne ko axakay. Ndax defuloo woon nangam? Mu ne axakay. Mu ne ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko, baal naa la ko fii. Sallallahu taala alayhi wa sallam moo jëkk a tontu. Bi mu tontoo, ruuxu yonent yëpp tegu ci, ruuxu lawliyaahu yëpp tegu ci ak siddiquuna yi. Bi mu ko defee, ruuxu muumin gëm way gëm ñëpp nangu ne axakay. Ruux yéefar yi suñu borom forcé leen ñu nangu. Bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen war a passé ci épreuve, daf leen war a seet ba xam li ñu wax dëgg la si ñoomam déet, mu indi leen ci àdduna. Léegi xamal leen bànneex, ñu am intérêt, di am naqar, di am mer, seeni intérêt di féeroo seeni intérêt yi moroom. Suñu borom digal leen, tere leen, te digal li mu leen digal pour ñu mën a def ndigalam, lim leen tere ñu mën koo moyandiku, laaj ñu muñ, laaj ñu liggéey. Ndax nit dafa ñëw fii pour jàng, dafa ñëw fii indi malaan mu set wecc, daf ko war a delloo mu ba mu koy delloo mu mel na meloon ba mu koy jot, mu di ruuxam googu nga xam ne tâche bu ci am daañu ko fóot ëllëg. Maanaam dana passé li ñu tuddee par une voie purgatoire, nga tuddee ko safara wala loo ko mën a tuddee ëllëg ci biir, ndax balay mën a bànneexu ci leeri boroomam li ñu tuddee àjjana, faaw mu set ba benn gàkk du ci nekk, benn tâche du ci nekk. Waaye bi nga xamee ne ruux ñëw na fii, bi mu duggee ci yaram dafa dal di feebar, dafa dal di tawat, adduna bépp kon mel ne hôpital, hôpital bi yonent yi. Dana laaj lu néew ak lu tuuti, lu nëbbu ak lu feeñ. Dana laaj sa mboolem cër yépp. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boroomam, mu ne ko ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna? Mu ne ah kay. Ndax defu mu la woon ngay ab sang, maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen? Mu ne ah kay. Ndax joxuma la woon li nga aajo woo lépp ci àdduna? Nga ne ah kay. Ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war, di leen rey, di lekk, di leen jëfandikoo? Mu ne ah kay. Mu ne ko waaw, jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii? Mu ne déedéet. Mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb, dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi. Fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi, diri la ba ci kanam Yàlla Rabbul izzati azza wa jalla. Mu dina laaj ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw, am kattan, amuk wér ak mucc, sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé? Ndax may mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy, ci lan nga jeexal dund googu? Ndax wërsëgoo ma woon alal, alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo, ci lan nga ko dépensé, ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex? Ndax terale mu la woon jox la xam-xam, loo jëfe ci xam-xam boobe? Mu ne seetal keroog sa kersa gi, keroog sa gàcce gi, seetlu ko. Muy lim xéewal yim la xéewale lépp, bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay. Te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko. Soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax, Ñu kaste sa gémmiñ, cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom. Cër yëpp ñooy nettali jëf yi. Boo leen ñaan Yàlla jéppi leen, ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def. Ñu ne ko waaw, waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom, defuloo ko woon ci dëgg. Tanu dañ nga wax loo rek, Yàlla ku mu wax loo nga wax. Ndax keroog sutura am na? Sidna Omar nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu, mu ne waaw waaw. Da nga gis mooykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xob li xamam loxoom teg ci mbaggam, ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf, kenn du ko dégg lu dul moom moom. Mu ne ko axakaay. Ndax defuloo woon nangam? Mu ne axakaay. Mu ne ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko, baal naa la ko fii. Sallallahu taala alayhi wa sallam moo jëkk a tontu. Bu ñu tontoo, ruuxu yonent yëpp tegu ci, ruuxu lawliyaahu yëpp tegu ci ak siddiquuna yi. Bi mu ko defee, ruuxu muumin gëm way gëm ñëpp nangu ne axakaay. Ruux yéefar yi suñu borom forcé leen ñu nangu. Bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen war a passé ci épreuve, daf leen war a seet ba xam li ñu wax dëgg la si ñoomam déet, mu indi leen ci àdduna. Léegi xamal leen bànneex, ñu am intérêt, di am naqar, di am mer, seeni intérêt di féeroo seeni intérêt yi moroom. Suñu borom digal leen, tere leen, te digal li mu leen digal pour ñu mën a def ndigalam, lim leen tere ñu mën koo moyandiku, laaj ñu muñ, laaj ñu liggéey. Ndax nit dafa ñëw fii pour jàng, dafa ñëw fii indi malaan mu set wecc, daf ko war a delloo mu ba mu koy delloo mu mel na meloon ba mu koy jot, mu di ruuxam googu nga xam ne tâche bu ci am daañu ko fóot ëllëg. Maanaam dana passé li ñu tuddee par une voie purgatoire, nga tuddee ko safara wala loo ko mën a tuddee ëllëg ci biir, ndax balay mën a bànneexu ci leeri boroomam li ñu tuddee àjjana, faaw mu set ba benn gàkk du ci nekk, benn tâche du ci nekk. Waaye bi nga xamee ne ruux ñëw na fii, bi mu duggee ci yaram dafa dal di feebar, dafa dal di tawat, adduna bépp kon mel ne hôpital. Hôpital bi yonent yi bi ñëwee ñoom ñooy médecins yi nga xam ne ñooy war a faj jaam ñi. Bi nga xamee ne ñëw nañ di faj jaam ñi, Yàlla xamal na leen bépp tawat na mu mën a demee, la koy faj ak la koy wéral. Bi mu leen ko xamalee, jaam ñi amatuñu dara lu ñu def lu dul topp li ñoo ñuy wax. Bu fekkente nag dañoo am dëjër lépp ne ñun dey sàllaaw garab gi ñu jox daanu ko topp ba xam ban xob ak ban reen lañ fi dajale mooñ ko, ak xob bu ci nekk ak meen bu ci nekk nam daje nam demee ak moroomam rapport am, bala ma koy jëfandikoo loolu lay xam. Loolu mooy balay xam lu tax muy julli, dana seet lan la julli wala jëriñ. Kon maladie dana ko rey te du ca àgg. Li mu war a def kay mooy topp rek li nga xam ne moom la ko médecin bi digal. Léegi nag wàllu tasawuf dañoo jàng ajaibul qalbi yooyu, li nga xam ne mooy principe bu tasawuf moo di bi ñu bàyyee xel ci ne nit ki ñaari unsur yooyu la, ñaari éléments yi mooy roo ak jëmm. Te roo ak jëmm antagoniste, maanaam dañoo bañante. Njëriñal kii mooy loru kii, bànneexu kii mooy naqariw kii, tiisu kii mooy jàmmi kii. Bu fekkee ne nit ki bi mu nekkee ci àdduna dafa dimbali roo sot jëmm ci jaari bakkan, di xeex bakkanam, di xeex bànneexam, di xeex seytaane, di xeex lépp loo xam ne daf koy lor, rooxam day gën di set, di gën di leer, di gën di leer ba muy àgg ci maanaam dayob dal di texe. Loolu ñi nga xam ne ñooy lu tasawuf ñu ko toppee gisee nañu ne ruux kat gannaaw xam-xam mooy meloom, te jëmm moom mooy li ko indi ci àdduna, tëj ko ci kaso ba dootu mën a xam dara. Waxtu woo xamee nit ki am na pratique boo xam ne bu ko jëfee ba jikko yu rafet yépp ne ci moom, jikko yu ñaaw yépp dañ, bëgg addunaam dañ. Waxtu woo xamee ne lii mu ngi weet fi béréb di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, def xolam fi munasabatil malakut rek, dégg nga, saaj ay noppam ba déggatul dara lu yëngu loo xam ne ci àdduna la bokk, xoo gisatul dara, takk ay bëtam wala mu gëm ba gisatul dara loo xam ne dana ko delloosi ci àdduna. Buy tudd Yàlla di tudd Yàlla, dana dem ba nga xam ne baat bi muy tudd maanaam rek ay taxaw ci xolam, waaye dootu yëg ni làmmiñ bi yëngoo. Bu boobaa malakoot yëpp dana ubbiku, dana janloog aras, janloog kursi yu, janloog malakoot yëpp, janloog ruux yi, lanbiyaa yi ak awliyaa yi, mën a waxanteeg ñoom, janloog malaayika yi, mën leen a laaj ñu di ko wax, mën a waxanteeg ñoom, di dégg seen wax, ñoom it ñu dégg waxam. Bu toppee pratique boobu dana dem ba dootu aajo woo wéet fi béréb, wéet gu mel noonu. Bu tuddee Yàlla tuuti fàtte àdduna rek, dal di janloog lawxul mahfuz, alluwa ji nga xam ne ci la suñu boroom bind lépp luy amee ba saa taxaw.
Néew ak lu tuuti, lu nëbbu ak lu feeñ, dana laaj sa mboolem cër yépp. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam, mu ne ko ndax teralu mu la woon waaye ci àdduna? Mu ne ah kay. Ndax def mu la woon ngay ab sang, maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen? Mu ne ah kay. Ndax joxuma la woon li nga aajo woo lépp ci àdduna? Nga ne ah kay. Ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war, di leen rey, di lekk, di leen jëfandikoo? Mu ne ah kay. Mu ne ko waaw, jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii? Mu ne déedéet. Mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb, dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi. Fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi, diri la ba ci kanam Yàlla Rabbul izzati azza wa jalla. Mu dina laaj ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw, am kattan, amuk wér ak mucc, sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé? Ndax may mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy, ci lan nga jeexal dund googu? Ndax wërsëgale ma woon alal, alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo, ci lan nga ko dépensé, ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex? Ndax terale mu la woon jox la xam-xam, loo jëfe ci xam-xam boobe? Mu ne seetal keroog sa kersa gi, keroog sa gàcce gi, seetlu ko. Muy lim xéewal yim la xéewale lépp, bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay, te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko. Soo weddee kat, sa cër yi ci seen bopp ñooy wax, ñu kaste sa gémmiñ, cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom. Cër yëpp ñooy nettali jëf yi. Boo leen ñaan Yàlla jéppi leen, ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def. Ñu ne ko waaw, waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom, defuloo ko woon ci dëgg, tanu dañ nga wax loo rek, Yàlla ku mu wax loo nga wax. Ndax keroog sutura am na? Sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu? Mu ne waaw waaw, da nga gis mooykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xob li xamam loxoom teg ci mbaggam, ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf, kenn du ko dégg lu dul moom moom. Mu ne ko axakaay. Ndax defuloo woon nangam? Mu ne axakaay. Mu ne ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko, baal naa la ko fii. Sallallahu taala alayhi wa sallam moo jëkk a tontu. Bu ñu tontoo, ruuxu yonent yëpp tegu ci, ruuxu lawliyaahu yëpp tegu ci ak siddiquuna yi. Bi mu ko defee, ruuxu muumin gëm way gëm ñëpp nangu ne axakaay. Ruux yéefar yi suñu borom forcé leen ñu nangu. Bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen war a passé ci épreuve, daf leen war a seet ba xam li ñu wax dëgg la si ñoomam déet, mu indi leen ci àdduna. Léegi xamal leen bànneex, ñu am intérêt, di am naqar, di am mer seeni.